Asalaamaaleykum mbokk TikTok, maa leen di siyaare bu baax, di leen ñaan ngeen partagé te abonné. Ma ne gars yi, suñu bëggee di gis score exact comme ni ma ko gisee, mën naa nekk, mais ci kaw nañ ma ko ñaan ci njekk rek, ci njekk. Benn bi mooy amul kenn kuy def score exact di ko wax di génne preuve yi may génne. Dañ ko def, mais sénégalais moom bopp dara, ku wax ñu ne waa ji nañ preuve. Boo gisee may dugal preuve yi, man audio laay dugal, heure bi ma ko wax ak yëpp, barki Seydina Mohamed, ni ma koy waxee noonu lay amee, amul ay defar, amul dara. Ñu envoyé ma ko ma dugal ko ndax preuve, ndax réew mi moo yàqu. Gars yi ñii dañuy montage, ñii di modifier, ñii di defar lu nekk, preuve la ñuy def, preuve. Score exact yi ma joxe, xool Angleterre bi, match yi dinaa ko joxe suba incha Allah. Match yi mën naa am lu mu gën a guddi guddi gi ma joxe ko, mën naa am ma bàyyi ba suba. Comme tey moom journée Angleterre bi nee na, xam naa nag dinaa commencé ku may jox 3 jours wala 5 jours nga am ci dara, keneen ñëw, parce que léeg-léeg moo tax jot gi.